Nekk ci waañ wi. Alfi, tey Alaaji Asan nag yóbbante na ma, nee na da ngaa bàyyi ba mu dem ngay ay.
Ay bœuf sauté.
Poulet habillé.
Poulet habillé en habillé ak ay bœuf.
Ginaar gu nu xutti mbubbam ak.
Xanaa ñu defal ko ko ci buru rek, yóbbul ko ko.
Waaw, parce que am naa benn jigéen, benn jaam boo xam Tiwaawan la nekk, nee na ma ginaar gi ni solol mu bu soñoon bis bu ne moom lay togg. Maguette Ndiaye mi ngi may waa Alfi, tey loo indi?
Neexoon na nag tey moom, comme ni ma ko waxee sànq rek, dañu bëgg a dem ba Vietnam jëli fa seen benn recette boo xamante ni fii war nañ ko mën a defar, parce que produit yi ciy dem yépp am nañ ko. Mu nekk ay bœuf au caramel yoo xamante ni dañu jël ay partie ci nag yoo xamante ni ñoo gën a nooy, muy filet wala aloyau. Maanaam su fekkee da ngeen dem ci ki leen di jaay, da ngeen di jënd partie yoo xamante ne mooy aloyau bi wala mooy filet bi, parce que bokk na ci partie yoo xamante ne da nga koy teg léegi mu ñor léegi. Donc bokk na ci partie yàpp yoo xam ne soxlawul nga koy togg temps bu bëri, parce que bokk na ci partie yoo xamante ne ñoo gën a tendre ci nag bi.
Kon de xanaa plat bi baax na ci kuy xaaraat, ndax day teel a pare.
Waaw, day teel a pare. Li moom baax na ci koo xamante ni dafa ñëw léegi nii rek war a ndékki ak ñun. Donc dañ koy njëkk def maanaam ci poêle bi nga xamante ne moom la ñu am fii, def ci tuuti beurre Sofia nga xamante ne moom mënul ñàkk ci cuisine bi. Donc yaa ngi gis def naa ci tuuti laaj, def ci tuuti poobar ak tuuti xorom ak tuuti curcuma, parce que la dernière fois maa ngi doon wax ni njëriñ bi curcuma di def ci yaram. Donc bokk na ci épices yoo xamante ne dañ ko war a adapté, d'autant plus que dafay mel comme ni ma ko waxee keroog, day mel comme safran, mais du nduroo, du bokkul ba tey ak safran, maanaam couleur bu jaune bi lay am. Donc bi mooy curcuma. Donc war nañ ko mën a def ci sunu lekk, parce que dafay ànd ak yàpp, day ànd ak jën, day ànd ak ginaar, te baax na ci sunu santé. Donc am na ay études yoo xamante ne Inde moom ñoom seen épice la boo xamante ni fépp lay dem, te ñoom ñi koy lekk gis nañu njëriñ bi nga xamante ni daf koy def si yaram, parce que ku ne xam na ni feebar yi dafa bëri, lu ci nekk ni ay lu ci mel ni ay taux de cholestérol ak cancer yi ñuy dégg. Donc genre lekk épices yi mën nañu dimbali ba suñu yaram am ay défense yoo xamante ni jàngoro yooyu du ci mën a gaaw a ñëw. Donc il faut toujours ñu ciy def comme ni ma ko waxee léegi, le temps que ñuy bàyyi sunu yàpp mu saisir, parce que dañuy war a yokk gaz bi, def ci dëwlin bi. Donc am na ñaari façon tamit yoo xamante ni moom la ñu war a saafee. Donc soo fekkee da nga jël sa poêle def ko maanaam mu tàng, yàpp bi dafay saisir, maanaam dafay mel ni lu xaw a doore. Donc su fekkee nag da nga jël poêle bi te tàngul, donc yàpp bi dafay mel ni dafay bax.
Day bax.
Donc bii mooy partie boo xamante ni dañ koy saisir avant ñu ci dugal légumes yi nga xamante ni ñoom tamit pour suñu wér-gu-yaram la, te tout le temps dafay accompagner suñu togg. Donc tey dañu andi soble, andi carotte ak champignon bi nga xamante ni champignon noir la. Dañ koy jënd ci commerce bi mu wow, mais da nga koy def ci ndox bu tàng pour mu mën a hydraté waat. Donc ñoom tamit baax nañ suñu wér-gu-yaram parce que c'est riche en minéraux. Donc carotte bi, soble bi tam dafay ñëw rejoindre yàpp bi, mais dama koy bàyyi tuuti rek le temps que muy saisiru. Donc liy accompagner sunu bœuf au caramel bi mën na nekk ceeb, mën na nekk ay yeneen légumes yoo xamante ni dañ koy sauté, mën na nekk nouilles yi nga xamante ne tey moom laa andi, mu nekk ay pâtes yoo xamante ni yi bokkul ba tey ak spaghetti yi ñuy faral di gis. Parce que pâtes yi chinois yi ñoo koy defar. Donc farine lañ koy defaree, farine tendre wala farine de blé dur. Donc boo ko gisee nii daf lay jox xaw a jox spaghetti, am na bu sew, am na bu dijj. Donc moom tamit da ngay tàngal sa ndox ba ndox bi bax, nga def ci sa xorom, donc def ci paquet bi. Donc togg bi nag du yàgg, 5 minutes rek war na fekk mu ñor. Parce que da nga war a bàyyi benn aspect croquant boo xamante ni soo koy lekk da ngay gis ni da ngay sentir ni yaa ngi lekk pâte. Donc il faut pas ñu koy bàyyi muy bax lu yàgg nga xamante ni soo koy lekk pâte bi day ñor ba ëpp. Donc loolu tam dañ ci war a bàyyi xel. Donc stade bi mën nañu ñëw ci soble bi ak carotte bi. Donc moom la ñuy njëkk def ci poêle bi, maanaam mu dem rejoindre yàpp bi nga xamante ni moom lañ ci njëkk def. Donc il faut rappeler que recette bi dafa saf suukar, maanaam sucré salé la, muy recette yoo xam ne aigre douce lañ leen di faral di wax. Donc dafa am beneen partie boo xamante ni li ci poêle bi yëpp dama koy dindi, maanaam su ma gisee ni saisir naa carotte bi, gis nañ ni soble bi commencé na dee, dañ koy seppi parce que am nañu fii tame. Donc dañuy jëlaat li yëpp génnee ko. Donc suñ ko génnee, ñëwaat ci partie bi nga xamante ni dañ ciy def suukar, maanaam dañuy jël suukar def ko ci casserole bi, bàyyi ko mu caramel, parce que xam nañu suukar soo ko defee, soo ko bàyyee ay 2 minutes daf lay jox benn aspect caramel. Donc bu ñu paree def ci tuuti ndox, delloo si waat maanaam li ñu génnee woon. Donc noonu nag lañ koy def, di ko yëngal, di ko yëngal ba nga gis ni mélange bi mi ngi tiré ci couleur caramel, maanaam mi ngi marron.
Donc bu ñu paree tamit, accompagner ko ak sunu nouilles yi nga xamante ne moom la ñu wax avant ñu ciy def champignon yi, parce que soxlawul mu temps de cuisson, ak sauce soja bi nga xamante ni daf ciy àndee benn touche asiatique boo xamante ni dafay neex, tonton Aziz. Donc nii rek mooy sunu ay bœuf sauté yoo xamante ni tey moom la ñuy ndekkee, di ko conseiller ñëpp, tonton Aziz, di ci ànd tamit ak les beurre Sofia, parce que il faut rappeler que su fekkee dañu togg genre pâte yu mel nii, suñ ko seppee rek da ngay tibb benn kuddu beurre Sofia def ko ci. Donc moo lay permettre sa ay pâte bañ a collé. Soo koy yëkkati, bu ci nekk daf lay topp, tonton Aziz.
Lépp ak beurre Sofia.
Lépp ak beurre Sofia.
Parce que dañ doon caramel, boo ko déggee xale yi ba xam nga bu njëkk ñun caramel yooyu dafa tàngal la, mais xam na ni suukar boo ko bàyyee ci taal, bu àggee ci benn chaleur bi day caraméliser.
Day nekk caramel.
Waaw, loolu it ci la bokk.
Waaw, loolu ci la bokk. Donc loolu effet boobu rek la ñuy utiliser pour mën a mélanger sucré bi ak salé bi, xool lu muy joxe, parce que yeneen xeetu lekk la yoo xamante ni ñun war nañ ko mën a adapter, parce que ñun touffé yi ñuy faral di defar, c'est la même chose. Ah, touffé yi ngay gis, juste que caramel lañ ci yokk ci quelques épices, ay graines de sésame, yokk ci champignon, def sunuy nouilles. Mais suñ koy faral di lekk, maanaam dina changer sunu mode habitude de lekkin, parce que lekk dafa war a varier ba pare dafa war a maanaam dañ ko war a changer constamment.
Lépp ak beurre Sofia.
Tout avec les beurre Sofia, tonton.
Jërëjëf, mi ngi noonu.